Asalaamaaleykum sëñ bi, nga wax ñu tur bi ak sant bi, nga présenté wu maanaam pour ñu seetaan.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu nu sante Yàlla borom bi subhanahu wa taala, nu ngi julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di nuyu nuyób jullit ak mbokkam, di nuyu Sénégal gépp, waaye di ci jiital Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Da ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala guddal aw fanam ba mébétam yi yëpp rek mu mébét rek mu àggale ko ak taalib yëpp rek, barki borom Tuubaa. Ndax suñuy wax moom ci moom lañ koy commencé. Waaye nu ngi nuyu bu baax it kilifa aada yëpp nekk ci réew mi ak bitim réew. Waaye di nuyu it suñu leader, suñu njiit ci liggéey bi ñuy liggéey, muy monsieur Bougane Gueye Dany, président mouvement Gëm sa bopp. Ñu ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam. Di nuyu personnes yi ci nekk yëpp ñi mu àndal liggéey bi. Di nuyu it membre yëpp fu nit mën a nekk rek bokk ci mouvement Gëm sa bopp ci àddina bépp rek, ñu ngi lay nuyu. Moo xam Sénégal, moo xam bitim réew, moo xam foo mën a nekk rek. Yaakaar naa ñëpp xam nañ Bougane ndax social gi mu social, waaye jàppale gi muy jàppale réew mi, moo tax yaakaar naa ñëpp xam nañ ko. Moo tax bu ñu tuddee turam rek jaadu na ñu nuyoole ko ak waa Sénégal gépp. Donc man maa ngi tudd Ahmadou Dramé, maa ngi tudd Ahmadou Dramé, dëkk fii Diourbel, nekk représentant Gëm sa bopp fii ci Diourbel. Waaw, bëgg nag waxtaan ak seeni Diourbel yi rek tuuti, bëgg waxtaan ak seeni Diourbel yi tuuti rek. Ñu bëgg installé fii tamit liggéey boobee nga xam ne président Bougane Gueye Dany mu ngi koy liggéey ci réew mi. Ñu bëgg waxtaan ak ñoom, bëgg leen a jox orientation ba képp koo xam ne jeune nga nekk fii ci Diourbel, bu fekkee ñun li ñuy wootee gis nga ci sa bopp pour ñu développer réew mi, développer lépp loo xamante ni moo ñuy jëmale kanam. Bu fekkee li ñuy wootee gis nga ci sa bopp ci ñu war a mën a développer réew mi, nga ñëw nga adhéré. Donc loolu yaakaar naa mooy solos jotaay bi. Maa ngi leen di sant bu baax it yéen waa Bawal TV nga xam ne daanaka lu soxal Diourbel rek soxal na leen, ndax Diourbel rek mooy seen yitte. Donc kon xam naa foofu la ñuy tënkee nuyoo bi. Buñ duggee ci waxtaan bi ñu gën a yaatal incha allah.
Sëñ Dramé, jërëjëf. Mu mel ni da nga ne yaa ngi nuyu sa leader Bougane Gueye Dany. Lan ngeen leader da nga yor mouvement boo xam ne ni dafa jóg pour jàppale ko, ak kañ nga commencé ànd ak moom?
Waaw, Bougane nag moom yaakaar naa pour ma jàppale ko yàgg na, bi ma commencé jàppale Bougane yàgg na. Waaye comme ñu toog di waxtaan wala ma ñu gisee pour mën a teg loolu, mën ko tënk ci dara, bi ma ko commencé léegi yàggut. Waaye man ku teel a bëgg Bougane laa ci lan, ci acte yi muy def, acte social yi muy def, ndax man dama bëgg kuy dimbale aw askan. Askan boo leen tanee da nga leen dimbali. Ma yàgg ko bëgg lool nag ci li muy def ci loolu. Léegi nag nit nag boo ko bëggee da ngay xool ci li nga xam ne moo koy dooleel, moo koy may doole, nga jàppale ko ci loolu. Ndax lu mën a mën a mën a mën a dimbaliwaate, lu mën a mën a mën a def social, am na foofu loxoom jotewu fa. Léegi nag foofu nag dama gis ne man ak samay morom suñu ko jàppalee ci loolu ba mu jot ci social yi muy def ak ndimbal yi muy def, dina ko gën a man. Donc looloo tax ma adhéré, fas yéenee koo jàppale ak bépp jeune boo xam ne nekk nga fii Diourbel bëgg jàppale Bougane Gueye Dany, ma wax la fi ngay jaar ban mën koo jàppale ba li mu man ci di ko dimbale nit ñi ak li mu yéene réew mi, ñu mën ko ca jàppale ba mu mën a àgg ci liggéey boobu nga xam ne maanaam sumb na ko ànd koog waa Gëm sa bopp yëpp fu mën a nekk ci àddina bi.
Waaw, ci wàllum ndimbal boobu ngay wax, waa Njaaréem bi, est-ce que tey jii buñ pare woon pour ànd ak yow jàppale la, Njaaréem mën naa yëg boppam ci Bougane Gueye Dany?
Bien sûr, Bougane moom lépp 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 ñëpp la. Ah, Bougane lépp ñëpp la. Bougane kenn du ko présenté ci kenn, jëriñ na Sénégal gépp. Ah, te arab bi dafay wax al aqrabu awla, ki gën a jege gën a yey. Man du ma nekk doomu Jurbel, doomu Njaarim ba pare ñëw représenté fii Gëm sa bopp ba pare keneen di bénéficié wu te doo waa Njaarim duñ bénéficié wu. Loolu moom maa ngi dalal xelu waa Njaarim yëpp, xam ne buñ ci jàppee, ki ci njëkk a jàpp ba ki ci mujj a jàpp, ku ne di nga ci gis sa bopp, ku ne di nga ci gis sa bopp incha allahu taala.
Fi mu ne nii yàggoon ngaa bëgg, yàggoon ngaa jàppale Bougane ngay wax, parce que ci jëf yi mu daan jëf.
Waaw.
Waaye firnde beeg dëggal gi dëgg ba taxaw tey jii nii di wax lii yàggul.
Waaw.
Tey jii bu ñu doon laaj sëñ Dramé, nan la fas yéene doxee nag fi mu ne dëgg nag jàppale Bougane
D'accord, xam nga yàgg naa ko jàppale, ma revenir à tuuti rek ci loolu. Yàgg naa ko jàppale. Xam nga jàppale da ngay def ay actes yoo xam ne yuñ mën a gis la ak actes yoo xam mën na koo gis. Boo déggee ma ne yàgg naa jàppale Bougane, sama xol dafa yàgg jàppale Bougane. Jàppale gi mooy dama doon bëgg sama xol lu mu dugg rek mu réussir. Xam nga loolu jàppale la, donte defuma acte nit ñi gis, waaye sama xol maa ngi ciy yéene jëmm jiiti Bougane Gueye Dany lu mu nekk rek saa borom teg ci loxo ba mu réussir. Xam nga loolu jàppale la. Jàppale gi tamit bokk na ci man teewee naa ay meeting yu bari, teewee naa ay conférence am yu bari, mais tegewuñu loxo ak man ak moom, parce que dama ko gëm, dama gëm li muy wax. Jëmmi Bougane intéressé wu ma, maanaam li mu proposé askan bi moo ma intéressé, li mu teg ngir dimbale Sénégal yi loolu moo ma intéressé. Maa ngi koy wax keroog rek, maa ngi koy cité di ko nuyu sax ci nuyoo bi, madame Diallo mooy secrétaire am, maa ngi koy nuyu, wax naa ko keroog, nee naa ko ne man Bougane jëmmam intéressé wu ma, mën naa nekk ci parti bi représenté ko fii ba keroog ma fiy jógee du ma gis Bougane, loolu intéressé. Mais li muy incarné, social bi muy incarné ak capacité yi nekk ci Bougane ak njëriñ li nekk ci Bougane, loolu man moo ma intéressé. Te yaakaar naa loolu war nañ ko partager Sénégal yi ñëpp jot ci. Loolu nag damay invité waat jeunes yi nga xam te dañoo nekk Diourbel, nekk ci université yi, moo xam Dakar la, moo xam Bambey la, moo xam Saint-Louis la, moo xam fi université mën a nekk. Maa ngi def ay kii di gisee ak ñoom, xam nañ ne Bougane bu nu ko jàppalee incha allahu taala 2024 dañoo bëgg a changer dëkk bi, te dañ ko bëgg a jaaree ci moom. Te damay wax léegi sama benn xarit, ma ne ko gis nga réew, let ñett rek la soxla ci réew, maanaam koo xam ne dina mën a dekkalaat économie réew mi, loolu ci Bougane la fekk baax. Koo xam ne dina am na ambition, dina am ku ambitieux, koo xam ne am na ambition yóbbu réew mi ci kanam, loolu ci Bougane la fekk baax. Koo xamante ni dina fexe ba justice bi fi nekk maanaam tëddee njaxanaay. Réew ñett yooyu rek la soxla. Te Bougane ku ko xam-xam ne discours am génnul ñett yooyu. Te koo xam ne buñ defee, buñ fàttali ko tuuti rek ci moom Bougane, koo xam ni bi nga mënulee dara ngay dimbale ay nit, buñ la joxee réew mi, yaakaar naa réew mi ressources yi ñu naan am na ci réew mi, ñàkk ku ko exploité la rek, ñàkk xam-xam la rek, waaye ressources yi nekk ci réew mi gars yi di ko jël di ko def nu mu la neexee, wala ñuy def contrat yoo xam wala kenn xamul nan la ñu gérer réew mi. Buñ ko joxoon ku mel ni Bougane Gueye Dany, incha allahu taala, waxuma dina développer réew mi comme Paris, waaye Paris sax buñ soxlaa dara fii la di ñëw pour mën ko am. Te maa ngi wax sénégalais yi, du kuy caaxaan moom Bougane, du kuy fo, du koo xamante ni ku ñàkk ambition la. Sénégalais yi gëm nañ ko, mais des fois dafay am ñoo xam dañuy jaar ci suuf naan Bougane kii la fi nekkal Bougane, yooyu waxu nax sax xandak la, waxu daanu ci seret la. Xanaa kon moom mu ñàkk fayda ak Bougane lim représenté ci dëkk bi ak dayo bi ko Yàlla jox ci xam-xam, ci idéologie, ci am vision, ci bëgg réew mi, ci bëgg jeunes yi, bëgg dimbali nit ñi, ak li mu am ci mbooloo. Loolu gars yi dañ koy fàtte de, mais Bougane yi gars yi def nii moo leen ko dàq de. Kenn ëpp ko mbooloo fii, kenn ëpp ko mbooloo fii ci politiciens yi. Waaye gars yi xas nañ am benn adaptation ci politique, mooy da ngay dajale ay nit jox leen ay nangam ak nangam ñuy mobiliser feesal. Ñu nekkuñ ci yooyu. Te nag xam nga lu ma neex ci moom tax ma ànd ak moom mooy dafa dëggu, li mën a nekk rek la lay wax. Ay promesse ak yooyu moom yoonam nekku ci. Li mu lay wax mooy li mën a nekk. Te yow nit nga, am nga xel, man nit laa, am naa xel. Am na loo xam ne su ko waxee automatiquement man damay xam ne lii moo nekk ci moom, damay xam ne lii mën na ko, te damay xam ne lii bu amul woon yéenee wax ko def ko boog du ko wax. Loolu mooy suñu bëgg-bëgg. Te defe naa ne loolu yaakaar naa mooy bëgg-bëgg waa Diourbel yi. Diourbel daal soo bëggee bëgg a dégg dëgg, président amuñu ku leen jàppale. Waaw, amuñu ku leen jàppale. Message boobu nag maa ngi koy lancé Bougane Gueye Dany, mu xam ko, xam ne fii am nga fi ay ndaw yu ambitieux, ndaw yu takku rek pour nekk sa ginnaaw. Pour région de Diourbel moom loo fi bëgg ci wàllu politique mu yomb la comme tànk kaasum ndox naan. Te incha allah rabbi ñu ngi ci terrain bi te fas yéene nañ ci ànd ak yow. Depuis Senghor ba Macky Sall amul benn njiit, maanaam benn njiitu politique bu incarné li ngay incarné. Ku fi mos a def dara ci sa poche En personne, man de gisuma ko. Ku la jox ndékki nag, bu la diggee reer nga war koo gëm. Kon ci question yi, bu fekkee des na, ñu continuer.
Waaw, question yi man na bu doon tey da ngay am looy tëjee, lan lay doon?
Waaw, li may tëjee mooy santaat bu baax ñi nga xam ne ñoom laa àndal liggéey bi, ñu ay ndaw di ay étudiants, di waa Diourbel yépp. Numéro bi, képp koo xam ne da nga bëgg a adhérer ci mouvement bi, maanaam mën nga jokkoo ak Mamor Dramé, suma rakk la, di borom xam-xam aussi itam, mi ngi université Cheikh Anta Diop, di ko bëgg dëkk bi, di ko am xam-xam aussi, di ndaw loo xam ne bi mu juddoo ba léegi mi ngi ci daara ji. Bi mu jógee ci daara ji dem ci njàngum tubaab mi, dem ba nekk ci borom xam-xam. Sama rakk la. Man mii di wax ak yéen, ab gone daara laa koo xam ne gën ma mokkal alxuraan amut ci àddina, mën naa ko wax. Te it kilifa laa ci fee ma nekk di fa liggéey ci lislaam. Kon ay niti daara, ay niti lislaam, suñu nangoo ñëw topp sa ginnaaw, war ngaa xam ne Bougane li ngay def lu leer la te convaincre nañu. Te képp koo xam ne it nitu diine la, fas yéene nañ koo rencontrer pour expliquer ko li nga xamante moom ngay liggéey. Léegi donc ma ñëwaat ci numéro bi, numéro sëñ Mamor nga xam ne moo seere loolu pour le moment, mënees na koo jël. Ku jokkoo ak moom foo nekk dina la mën a dugal, dina la wax ni ngay jaaree ba mën a dugg ci mouvement bi. Numéro sëñ Mamor nag mënees na koo jël muy 78 78 506 63 79. Encore ma rappelé waat ko: 78 506 63 78. Ku jokkoo ak sëñ Mamor dina la wax fi ngay jaar ba mën a bokk ci yëf yi, wala nga jël 76 bi, 516 29 73. Loolu mooy numéro sëñ Mamor. Donc buñ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, du ñàkk dinañ dajawaat ak yéen, waxtaanaat ak yéen bu baax a baax a baax a baax a baax baax ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal suñu bopp. Ndax liggéey luñ Bougane Gueye Dany, suñu bopp la ñuy liggéeyal. Bougane kenn mënatu koo jox lu mu amul. Donc kon bu ñu ñëwee di liggéey, suñu bopp la ñuy liggéeyal. Ñun waa Diourbel suñu bopp la ñuy liggéeyal. Waaw, Bougane moom yaakaar naa kenn mënatu koo liggéeyal. Kuy liggéeyal ci moom, kuy liggéey ci moom, sa bopp ngay liggéeyal. Kon waa Njaareem yëpp laay invité ñu liggéeyal suñu bopp. Waaw, waa Njaareem yëpp laay invité ñu liggéeyal suñu bopp. Bu dee man mii nag, koo xamante ni bëgg nga maa jotit, mën naa joxe sama numéro. Loolu moom amul problème, incha Allah. Sama numéro bi 78 la, 244 35 14, 78 244 35 14. Waaye nag du ma jeexal te nuyuma waa Jurbel yi, jox leen seen wàccuwaay, di leen ñaanal tawféex, di ñaan li ma wax nii Yàlla nañ ko dégg, te buñ ko déggee Yàlla nañ ko jëfee. Maa ngi dawal ngant bu baax it, koo xam ni dégg nga wax ju ci dëng, nga xam ne defar rek ñu tax a jóg. Ñëwunu pour yàq kenn, ñëwunu pour contrecarrer kenn, ñëwuñu pour critiquer kenn. Dañoo ñëw rek dugal suñu participation ci développement dëkk bi. Looloo ñu tax a jóg. Na ko ñëpp déggee noonu, xam ne ñun suñu njiit loolu la xam. Kenn du ko dégg ci caaxaan, kenn du ko dégg ci xas nit, wala nga koy dégg muy sosal nit, wala ngay dégg muy contrecarrer kenn. Lim ñu jàngal, nàmpatal ñu, mooy nan la ñuy def ba développer réew mi, commencé ko suñuy cati baaraam. Su ma ko waxee nag mooy commencé ko sa bopp, nooy def ba mën a amal njëriñ sa population. Loolu mooy suñu jiite, waaye du xaste, du saaga, du contrecarrer, maanaam du leneen lu dul loolu. Loolu rek mooy suñu objectif. Maa ngi nuyu nag baax suñu wayjur yu baax yi nga xam ñoo nekk ci gox bi, nekk ay sëriñ daara. Suñu wayjur ñu jiital ko ci suñu sëriñ, sëriñ Mouhamadou Fadal Dramé. Maa ngi ñaan saa borom guddal aw fanam moom it, ba rêve yi mu am lépp rek ci lislaam mu réalisé ko, ak ñi nekk ci koñ bépp, sëñ Bassirou Dieng di borom xam-xam, sëñ Abdou, sëriñ Cheikh Abdou Dieng ak ñëpp rek. Su ma waxee loolu, ku ma dégg dina xam ne ñii kii kat fa mu bokk ay borom xam-xam lañ. Waaye fii it ñoo ngi nuyu it sëriñ Malick Dem, Di sëtub Sëriñ Cheikh Abdourahim Dem, di borom xam-xam. Cheikh Abdourahim Dem, ku ne xam na ni mu demee woon ak borom Touba. Kon noo ngi sant bu baax kii wax ci seen njaboot la bokk. Noo ngi ñaan bu baax it tawféex, di ñaan Yàlla borom subhanahu wa taala lii ñu sumb Yàlla nañ ko àggale ak jàmm. Barkeb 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 Seexul Xadim. Sant nan, gërëm nan, sant nan bu baax képp koo xam ne yaa ngi béggee mouvement bi di gëm sa bopp. Di leen soññaat rek, di wax ne fu waay mën a nekk rek, bokk ci gëm sa bopp rek, gëmal sa bopp te takku te liggéey, te xam ne ku liggéey jëriñu. Maa ngi waxaaleel ñëpp rek, fu mouvement gëm sa bopp nekk ci àdduna bi rek, na nga gën a am pas-pas bu la dara dara génnee ci li nga nekk, mu jàppale suñu waa ji nga xam ne ni projet am li mu tegal askan bi njëriñ kasa la lu àndul ak lor. Loolu may waxi borom Touba moon wallahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri sa nafin bila dararin. Looloo tax ñëpp daw wuti borom Touba. Kon man moom su ma ko wutee mun naa ne convaincre ma yombul, convaincre ma yombul. Kon maa ngi sant bu baax a baax a baax a baax, di ñaan tawfiix barki borom Touba. Jërëjëf.